Asalaamaaleykum mbokki lamb, asalaamaaleykum mbokki amateur yi. Yéen ak waa Abu ñu Abo ngi nii tey, seen xarit, seen doom la. Xam naa nomm ngeen ma, maa leen gën a nomm fop. Waaw, tey si mbirum lamb lañ nekkati nii. Tey xam nga ne fii tey monument de la Renaissance lañ nekk. Kenn waral lu ko lu dul diggante Boy Niang, Lac de Guiers. Nee naa lamb jooju lamb jànq la. Lamb jooju arbitre ne prix loxo dar gémmiñ sax mu wax leen ko. Boy Niang bu jàppee ne moomul Lac de Guiers mu ngi nax boppam, Lac de Guiers bu jàppee ne moomul Boy Niang mu ngi nax boppam. Lamb la, lamb la joo xamante ne ni tey lamb ju bëri tactiquement la. Ñaari mbër yoo xamante ne ay ndaanaan bëri ñu def lu ne si lamb, lamb moo leen boole ñu war a mën a bëre, mooy diggante Boy Niang ak Lac de Guiers. Boo xoolee Lac de Guiers li mu def say si lamb kenn dootu ko nettali. Nga xool Boy Niang li mu def si lamb kenn dootu ko nettali. Mais xoolal li ci kanam raw li bët, incha Allah rendez-vous le 13, ah, stade arène nationale. Cey tey diggante Pikine Guédiawaye la, lamb yaa ngi dox seen diggante. Foofu ku yéex ku yéex du am place. Babacar, maa ngi lay jaajëfal, yaa nekk tey si caméra bi. Maa ngi lay nuyu. Modou suñu technicien tamit maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu ñi nga xamante ne ñu ngi suivre SeneActu taay nag, waaye daa am feneen fu ñu génn fu nooy ne muy SeneActu. SeneActu nag ba leen ko déggee mooy maanaam télé jeunesse bi la rek. Ñun la ba léegi aboo ngi nii, nee na fi la fonde bi di tàngee, fonde notari fii lay tàngee. Babacar, dellu si yëf yi ba ci kanam tuuti incha Allah rabi ak beneen.
Sama tubaab yasal nga jéemu naa ni dootu xalam ni su may bëre, gis nga su may bëre ni ñi ma yàlla dañoo rafet yëwal, dañoo taaru tabe, Yàlla ak yonent ba ak Seex Tijaan Sëriñ. Xam nga Seydi Jamil sa jiin bismillahi may dekki toog.
Waaw waaw.
Mbay jaw sëtum jëmma jaw bàyyi maam ma dem njaay, réew maa ngi may soow te ku réew mi soow booba da ngaa siiw bàyyi nday ab sa njaay maa yàgg ci coow jawal yàgg nga maa jiin.
Waaw waaw.
Nga maa dalee jiin booba tuuti naa.
Waa Aziz.
Booba su ma dalee damay jooy, waaye léegi bu ma dalee damay xeeb.
Waaw.
Damay bari, da ngay bëree bëri, day bëree bëree, da ngay bëree bëri. Ndaanaan laa ñaari yoon boor boo jaar foofa laa bëri. Damaa mën si bii boor, mën si bee boor, mën si boor ak si yëlay boor.
Waaw waaw.
Waaye Fatou Ndiaye di roow maa ñëw jóomu ma bii boor.
Waaw waaw.
Maa nga baax a jekk. Ñi ma yem si jekk kenn du leen baax. Boo demee Fass bi tàng fay baax. Dañ ko yemale foofu.
Yamale ko foofu.
Incha Allah.
Jaajëf. Waaw waaw, tàcc leen ko bu baax a baax. Macha Allah, am na solo.
Salaamaaleykum Père Gana, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay, Baye Fall.
Di la wax si loo nekk nag.
Sant bu baax a baax.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Ñu ngi sant bu baax kay.
Tey na lañ gisee Lac de Guiers?
Lac de Guiers. Lac de Guiers ñu ngi koy gis nii, gis nañ ko.
Ba mu ñëwee dugg si ak dugg si ak rythme, surtout maa yéen génn Boy Niang tey maa amoon benn jàqare si moom.
Lac de Guiers ban jàqare la ñu am ci moom? Lac de Guiers amuñu benn jàqare bu ñu am ci moom. Bu ñu amoon jàqare moom duñ ko jël. Lac de Guiers xale booy dem ak mag muy toog la. Lac de Guiers bi moo la gën a xam ne le 13 am na problème bu rëy a rëy.
Loo yabee Boy Niang le 13?
Boy Niang xanaa ni ma ko wax, xanaa déggoo ko, curuxu curuxu rek. Waaw waaw.
Ah, ñu gis ne Boy Niang su ñëwee moo mu sonal na waa Guédiawaye, teg na fa siège am, mbër gi bu ñëw mu daan la, mais Lac de Guiers dina ko si man ngay yem.
Xam nga nag foofu dinaa fi wax tuuti quoi. Boy Niang sonalul waa Guédiawaye de. Boy Niang mbëru Guédiawaye la amal problème. Mais Guédiawaye ñun dañ fa am ay mbokk, Boy Niang dafa am ay fans. Lac de Guiers ëppale wu ko fa dara. Bëri lañ fay def di leen daan. Yàlla moo dogal rek moom fa ay moo am fa ay adversaire. Lac de Guiers nag moom daa wax jëlam. Ñun six victoire lañ am Guédiawaye. Lac de Guiers ñëw ne Boy Niang am na Guédiawaye sept victoire, xanaa moom mooy septième bi. Wala déggoo ma rek.
Maa lay jaajëfal Père Gana.
Waaw, jaajëf.
Jaajëf. Maa ngi lay nuyu, géwél la Lac de Guiers, maa ngi lay nuyu, wax si loo nekk.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax sama waa.
Nan bàyyi ba bis ba rek, parce que dañuy bëggal àdduna, te koy bëggal àdduna da ngay làqatu rek ba bis ba. Ñu bàyyi ba bis ba.
Mais ñu xool ne Boy Niang fa sonal waa Guédiawaye, bëri na fa ay victoire, Lac de Guiers dafa si mën ngay yem, est-ce que loolu moo gëm na loolu?
Waaw, loolu lépp affaire sport la rek, mais ñun ñu ngi ñaan rek fekke bi fekke ko te tal ko ba bis ba. Maa la ñaan loolu ba bis ba, lépp luy am bis ba rek lay amee.
Maa la jaajëfal.
Maa ngi lay jaajëfal, ma ne kontaan naa, jërëjëf.